Soo amee yëg-yëg boo xam ne bu la koy branché, ma branché la ko ngay cedde cedde ci lu kenn xamul. Moo tax yal nañu ko Yàlla fayal. Waxtaanee ko mooy waxtaanee mbaax, waxtaanee ko mooy waxtaanee ko bëgg nit, ko fonk nit. Boo ñëwee duuna jullit mu ngi jëflante ci yow. Wala qad karramnaa banii aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaati wa faddalnaahum alaa kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilaa. Xoolal milieu bu nekk am na lu fay jëflante yow. Boo nekkee taalibe Baay, heure bu nekk moom lay soññ, xamal la naan seyru ila laa yenti wala seyru fi laa laa yenti. Man damay wax ne su ma dajewutoon ak mel ni Imam Assane Cissé, konoon dana doy waar, parce que man xam-xam daf ma yitteeloon ba nga xam ne dem naa Casamance, lu xam-xam ba ma fa doon jàng sax baaxul. Sa àlla jabi ak lu sa àddaani jabu sax jàng na ko ba nga xam ne mën naa tey xobu garab def ko xaalis, loo xam ne day lor nit léegi nga dugal ko ci bott, dugal ko ci safara bi, dina ngay nga mu loru, mu dof mbaa mu lor. Xam-xam yooyu bi Imam Assane Cissé daf ko def rek képp sànni fële, yow mënatoo ko tudd sax far. Xoolal, kooku mooy jëmmi mbaax, bëggut a lor kenn te nangu nag ñëpp di ko lor. Baye Mbaye MC nettali na ma benn yoon bi ñaari yoon na ma benn bés dafa am ñu koy wax waxi bu xaw a ñaaw, mu dégg wax ji, wax ji métti ko lool, mu ñëw naa imaam daal tey dama am woon xarit. Mu ne ko sama nijaay lan moo lay war a naqari? Mu ne ko diw daf ma wax nangam ak nangam ak nangam, moo ko dégg. Mu ne ko hee yow Baye Mbaye daal, yow man mi nga xam ne nii lu nekk maa ngi koy dégg man, te man heure bu ci nekk sama alal bu tegu ci sama loxo, kenn ku nekk teraanga bu nekk maa ngi la koy defal, te man bët bu set maa ngi dégg loo xam ne xoolal kooku rek, xoolal kooku. Bëri na sama classe bi luñ la defalee teraanga génn dégg nga wax ne lu ñaaw, keroog pare na ca dagg nañ. Waaye nag déedéet, moom ci koy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ko Yàlla jox, ba nga xam ne bu la daan jox sax wir ba ñaare daf naa bu la daan jox dara sax ci ndigalu yonent bi la lay wax, ci ndigalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wallaay bu la daan jox demoon na ba nga xam ne dafa daan directement wala mu toog ba yàgg mu jox la kurus gi ne la yonent bi moo ne nga jox ma jox la. Sëñ kii Njaay ma ne ca Lamine, waaw kër mooy Lamine Jànq nettali na ma ne dañoo am ñoom benn, maa ngi guddal waaye ci ki ñuy wax moo neex. Waaw, ci li ma ci yëg boobu man, waaw li ma ci yëg, parce que mbéj mbéj tàng loxo kala kala mbéj ñun moo ñu jox tarixa tijaan, moo ñu tarbiya, moo ñu tarqiya, moo ñu may lijaasa. Ñun xam nañ dugg nañu moom ci biir néeg bi gis kan, gis beneen imam Assane Cissé, génn ci biir néeg bi gis beneen imam Assane Cissé boo xam ne ñëpp ko bokk, nga dugg ci beneen néeg bi gis beneen imam boo xam ne moom ba léegi xamaguloo ko koy misaal kan anam ban imam Assane Cissé bu duggee ak bu génnee, buy waxtaan ak yow ci Yàlla, bu lay dóor loxoom bi day mel ni xàll bi dafa fees dell ki garab, bu ko dóoree loxoom bi yëpp.